Yëpp ñu ngi fekk siyaara mbokki taalibe yëpp, di jël siyaar bi di ko teg ci loxo imaam, mu tegal ñu ko ci loxo jullit ñëpp ak suñu sëriñ bu baax bi. Ndax damay wax ne xaj na sant wi rek moo tax, waaye nag bu ñu tànn gone yi danañ ñu ci boole ci jëmm. May faral di wax sama mbokki ñi ñuy tudde sëriñ, aw sant bariwut njariñ, ndax fii ma toog Mbàkke ji rek ngeen gis te liggéeyu Sëñ Tuubaa doo nga tax ngeen di ko gis, waaye man mi toog kenn xamut ci lu may xëy, kenn xamut fu ma jóge, te ki ñëw dane man la yaakaar. Kon nag Yàlla na fekk lam fa yaakaar mu ne.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Ndax nag dama koy wax bi bu set, sëriñ du buur, taalibe du jaam. Lu naqaree dégg la nag te mooy dëgg. Suñu borom rek kay buur. Koo jaamu kudut Yàlla neen na, koo jaamu kudut Yàlla neen na. Te kii takk soxna loolu laa koy wax bi bu set, du ma sa buur, doo sama jaam, binduma la, dundaluma la, naan sax boo ko defee du maa koy jàllale, suñu borom moo koy jàllale. Kon soo may fàttaliku ne fekk nga fàttalikoo ñu suñu borom, suñ ko mënut ci yow rek defaluñ la dara. Jamono ji nag dafa dem ba sëriñ ak taalibe xaw a nekk buur ak jaam, waaye lii xew léegi ñu di ko def tudde ko ak murit, sore naag la Sëñ Tuubaa ne woon de. Ci sama bopp laa ko dale nag, ndax léegi buñ nee Mbàkke la rek nga tàmbalee dammi baaraam, sa moroomu baay foo ko fekk doo ko fekk, suñuy wax sax nga defee ne dañ laa yab. Déedéet, ñun ñëpp ay jaami Yàlla lañ, foofu la ñuy dale. Ndax lii kat Yàllaa ko santaane, Sëñ Xaadim santaane wu ko, kenn santaane wu ko, suñu borom moo santaane jataay bi. Fi ñu koy defee it barabub suñu borom la. Fii ñu toog tey amul tiijaan, amul murit, amul xaadir, amul laayeen, amul ñaseen, amul canaba canaba, jataayub suñu borom la. Lii ñuy def mag ña ñu yaakaaroon nii ñu ko defee lañ ko doon defee, la leen ca waroon ñoom moo ñu ci war ñun. Yàlla waxul ne ku sant Mbàkke bi ñu koy may soxna na ji 100 ni teew, ku sant joxum pa benn. Waxul ne ku sant Mbàkke wala si nañ ko taril saa sangam, ku sant joxum pa nañ ko taril aaya. Ñëpp a yem ci kanamu borom. Sant yi ci jëmm yi rek la yem. Bis bu set na nga gis ko sant ni ma sant te doo bëgg a mel ne moom. Bari na fi di. Bis bu set nga gis ku ñu yaakaar maamam te moom kenn yaakaaru ko, dañ naan nañ ko defar rek ngir maamam. Man de su ma naree bokk ci ku ñuy jox cër ngir sama maam, Yàlla na ma Yàlla toroxal, parce que sama maam la muy am am na ko ba noppi. Mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa, ku ne Sëñ Tuubaa teral na. Waa léegi ñun ñu bëgg fee nekk di terloo mag ñi, lu ñuy defal xale yi ñu yaakaar. Te loolu war naa koo laaj sama bopp. Yow mi may yaakaar war ngaa laaj fan laa la féete, fu dut maamam Sëñ Tuubaa wala maam Seex Anta tax ma yaakaar ko. Maam Seex Anta ba muy yaakaar Sëñ Tuubaa daa amoon ful lay fekk fa njariñ duy ba fees. Maam Cheikh Ibra ba muy yaakaar Sëñ Tuubaa du ko wóoral ne bu fa jógee dañ koy yaakaar. Léegi nag li ëpp sama classe gi da nga leen yaakaar 10 at, boo demee ñëpp lay tane. Doo fa jële Yàlla, doo fa jële yar, doo fa jële teggit, doo fa jële mbaax, doo fa jële njub, doo fa jële cër yar.
Dëgg la
Da ngay dégg ku la naa sëñ bee ma yar, sëñ bee ma yewi, te moom waxuma la sëñ ba ko yewi, waaye ka mbedd ma yewi sax da ko war a yeewaat yar ko.
Ak say ko.
Kon lu ko sëñ bi yeewee?
Ak say ko.
Sëñ bi yeewee la, amoo xam-xam, amoo njub, ragaloo Yàlla, xamoo ko, jubluwoo ko. Te buñ ne Yàlla nga ne uhu, buñ ne Sëñ Tuubaa nga mëkk miir, buñ ne Alaaji Maalik nga mëkk miir, buñ ne Rasuulullaay nga ne uhu. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, doo dajeek si ñooña mukk. Ndax Sëñ Tuubaa kat nañu wóor ne indiwu fi boppam, ku ko fi indi suñu borom moo ko santoon jaamu, mu jaamu Yàlla, Yàlla fay ko nu mu fayewut kenn yóbbu ko. Seydi Hadji Malick ku ko fi indi suñu borom sant ko jaamu Yàlla, mu jaamu Yàlla, Yàlla jële ko fay ko yóbbu ko. Ñun ñu bëgg fee nekk di jaamu kan? Ku jaamu Sëñ Xaadim boo dee dem sawara. Sëñ Xaadim jaamu Yàlla la, na laay xam ne man mii toog jaamu Yàlla la. Fekk damay wax ne taalibe bu mu mënti doon, am nga ndey, am baay, am sëriñub daara, am ku la jàngal mécc, am mag mu baax mu ne ca koñ ba. Ba ngay dem sëñ bi mën ngaa julli, mën a woor, mën na man lépp, nga wëlbati ko ne ci sëñ bi laa jëm, loo fay uti? Ndax mooy dem rek ñu ne sëñ bi Mbàkke la sant rek nga doon sa bopp ma ciy toog? Déedéet, loolu sa bàyyi ko moom. Bàyyi laay su ma ko gas loo poos mu gas ko, te bu ko magam yi yónnee mu bañ ne ko wóor ne naa fekk la. Bàyyi laay bu xëyee am 1000 francs andi ko sama kër, magam yi xëy soxla kafe joxu leen ko, nu ko wóor ne Yàlla du ko fay. Ak keneen ku dut bàyyi laay nag, ak ku dut moom nag laa wax. Bala ñoo defal sëñ bi nañu defal suñu bopp. Cheikh Ibra kat la taxoon mu am Sëñ Tuubaa, daa defar boppam ba dem ci Sëñ Tuubaa, te defaroowut Sëñ Tuubaa, da koo dafa defar Sëñ Tuubaa moom defaroowu fa de. Nit ñi dañuy jaawale. Xam nga lu mu defar Sëñ Tuubaa, daa fekk Sëñ Tuubaa fees de la Yàlla, kenn mënu koo jariñoo, mu ñëw ubbi caabi ja mu rogalaat. Forage beekat la muy rëy rëy, boo fa yendu woon suba ba ngoon jot mara naan du tax nga naan ci, da ngay dem ci robinet yu ubbi naan. Waaye nag nit ñi léegi dañuy jël sëñ bi def ko forage, toog coroon nga naan moo may màndal, da nga tilim, da nga mar, te boo fa dee da nga dem sawara.
Ak saay ko dëgg la waay, dëgg la waay.
Lu leen waaye mën a wax lu dul jaamu Yàlla da leen di nax. Barke Serigne Touba.
Kon sëriñ bi day mën a xam Yàlla, xamal taalibe bi Yàlla, bàyyi taalibe bi mu jaamu ji Yàlla, Yàlla fay ko. Waaye bis bu laay ñëwee ma xamal ko maay diw, mu di ma jaamu, bis bu deewee dana ko rëcc, buy dund sax da koy rëccu. Ndax man danaa xëy bu liggéeyee ba ñëw jox ma ko ma togge ko añ naa ko am ngërëmul sëñ Tuubaa, fan laa ko teg? Ngërëmal sëñ Tuubaa ay junni mayewu ko, ab xaalis mayewu ko, ragal xam Yàlla, jaamu ko, Yàlla fay la moo koy maye. Sëñ Xaadim ku mu gërëm te Yàlla gërëmu la, sëñ Xaadim dong nga la gërëm, te sëñ Xaadim bu dee dañ koy suul mbaamu na ko. Fii kenn ku fi tedd ba faatu ñu ne sëñ bi duñ ko suul gisoo ko fi, sëñ buñ aj gisoo ko, sëñ buñ denc ci saalam gisoo ko, gas suul rek. Kon la newoon ci sëñ ba loola mooy mbaax ga. Kenn ku ne nag war nga boo demee sëm sëriñ mu rocc ko def ko ci yow. Seex Ibra kat daa amoon fulla ba mu wujjee sëñ Tuubaa, la tax foo waxee ñëw ne mooy buntu ba, sëñ Tuubaa daa jël la ca moom def ko ci moom. Sëñ Tuubaa ku ko mas a fekk boo dee loo gën say bokk. Sama classe gi nag léegi boo leen fekk say bokk lay gën, ndax doo am métier, doo am kër, doo amub yar, doo ami teggin. Soo delloo ci koñ ba la jël leen wit, suñ waxee nga naan sëñ bee ma yeewi am naa ngërëm, ki la gërëm nit dong la. Bis boo fekkee ñu koy denc nga xam ne nit la gërëm. Ku Yàlla gërëm nag, koo gërëm Yàllaa ko gërëm.
Dëgg gu wér, Mbàkke.
Dama koy wax bàyyi laay bil bi sedde. Fi mu ne kat munu maa baax a baax a baax balaay toog sama ëtt bii ne ma diw laa bëgg, ma ne ko daganal naa ko rek mu dem sëyi, buy sëy di njaalo.
Dëgg la waay. Ak
Lii rek ko mën a daganal. Kon nañu delluwaat ci dëgg. Ñun murit yi nag laay faral gën a waxal de, dama koy wax bir bi set de. Murit boo xam ne du wird, du jàpp, du sangu, du fóot, ku mu dëkkal nga di ko musul, ne la wóor ne ab ma riira nooga du ab murit, doo dara. Te sëñ bi saa boo ko yëtee 100 000 francs, 200 000, mu ne la yow yaa ngi ci du laaj sax ndax sa baay reer na. Laay na ko wóor na jabar ji mu takk tey bu ma yëtee 100 wàcc ko, na ko wóor ne moom li ma koy faya mooy tàmbalee dund coono, ndax bu demee jabar ji xuloo te man du ma xuloo ak samay soxna, ndax lu ma am jox leen. Mooy dëgg de.
Dëgg la kay.
Bu doon liggéey benn na liggéey fukk. Man mii liñ may jox ma di ko def sama poche pour sama kër a tax, du kër laay.
Déedéet.
Sama kurus gii pour jaamu Yàllaa tax.